Waa, léegi dama doon jàng, léegi sama bàjjen boobu noonu ñoo bokkoon école, mais bokkuñu woon classe.
Waaw.
Léegi fu ñu doon dem dañuy ànd. Léegi nag mu doon génn ak benn prof.
Waaw.
Léegi nag ñu ànd si kër prof bi, mu ne ma kaay gunge ma, ñu ànd foofu noonu. Léegi ñu dem ba si kër prof bi fu mu luyee noonu.
Waaw.
Léegi ñu dem ba foofu, mu yónni ma ne ma jënd, danga ñuy dem jëndal ndékki. Man nag miinu ma bu baax nag si biir dëkk bi noonu pour dem jëndal leen ndékki, miinu ma. Léegi nag comme xale laa, xaw ma nan laay def, ma dem tax di doxantu doxantu pour bu ma ñëwee ma ne leen ndékki amul, wala s'il le faut ma ne leen gisuma kiy jaay ndékki ñëwul.
Waaw.
Léegi ma dox tuuti, après ma ñëwaat daal, man maa ngi leen fekke ñoom ñaar ku nekk def taatu neen dugg.
Def tuunu neen, waaw.
Def tuunu neen, dem bay waaj a dugal rek, foog ma de ma simi sama daal yi naa.
Yaa ko tey, yaa ko tey, yaa ko tey, moo ko tey. Kii.
Balaa may dem xamoon naa ni ñii am na lu ñu nar a.
Waaw.
Man daal maa ñëw fekk mu def tuuru neen, juutal ko, dem bay waaj a dugal, mu fët rido bi. Mu ne ma: "Yow xanaa demoo?" Ma ne ko: "Dem naa, amul." Mu ne ma dem, ma ne, mu ne ma: "Yow eggoo." Xoolal jootu nag, mënatul, mënatul, mënatul kii, mënatul arrière. Ma taxaw ne sëmm nag, mel ni ku bloqué wu fi ma taxaw. Depuis keroog nag, xoolal sama bàjjen bi mënatuma xoolal di jënd di ma neexal ci lu nekk di ma ko def.
Yaa ngi nettali, waaye maa ngi mel ni ku nekk ci biir néeg bi, parce que damay imaginer rek nga dugg rek fekk ko juutoom ak kële, ñoom ñaar ñëpp ku ne def tuunu neen. Ñoom it xanaa moom ñoom seen ñoom xanaa dañ ko def nañ gaaw balaa yaayee ñëw, lii mooy la.
Nañ gaaw balaa muy ñëw.
Parce que kii nga yónni ko ci xoo xam ne yónni bi léegi mu dellu si. Yow ci loolu danga cee mën a lële, danga cee mën a laalante ba laalante bi, waaye laalante yooyu moo neex nag, nañ gaaw balaa yaayee ñëw. Kii nee na ko lapin vrai kay.
Bi la xool te li ma si jaaxal nag, sama bàjjen bi dañ ko doon maye de.
Waaw.
Temps yi passé man nag ne maye nañ ko de.
Waaw.
Waaye de nee na dañ kaa jébbale bañ ne dafa am ndaw, te man looloo ma jaaxal, te man ma bett ko ak monsieur bi, ñoom ñaar ñu sokkante.
Yow nga ne awra duggul kay, awra duggul.
Ah, war naa dugg de, ndax xam naa ni ma leen fekkee moom.
Te nee na jébbal nañ ko noonu ba mu tëdd ba am ndawam noonu.
Jébbal nañ ko ba nee na dafa am ndaw, man looloo ma jaaxal.
Waaw.
Ah, waaye ba léegi waxuma ko kenn nag.
Bu ma la bëggoon a wax.
Waa, lu xew?
Au fait, man dama nekkoon ak benn xale bu góor.
Waa.
Moo ma mag nag.
Waa.
Léegi nag bi ñu nekkee, mu promettre ma takk ma. Léegi nag ci biir promesse boobu noonu, promesse bu mu def noonu, ma jëlee ci ëmb.
Waaw.
Ma. Mu ne ma naa ko dindi. Comme ça après moom dina ma takk.
Waaw.
May bés ñu nekk ci nekk ci ba noonu ma dindi ko. Léegi moom ñu toog. Ñu toog un mois après, mu dem takk keneen.
Waaw.
Léegi bi mu takkee keneen, man tamit ma mère bàyyi ko. Après mu toog 3 mois, mu ñëwaat. Saraxuma, tayuma ko, dama fa dem, xawma luñ ma def, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Man tamit ma accepté nekkaat ak moom, may besti. Man daal xawma ku góor ki lan la ma def, may besti, waaye bii mooy sama quatrième grossesse ak moom.
Le
Ma ko dindiwaat.
Quatrième ëmb ci ku góor ki.
Billaay may besti, heure bu ma jëlee grossesse rek mu ne ma naa ko dindi.
Hee.
Instant bi dama traumatisé wu, mënuma nelaw, su ma toogee sax sama xel ci loolu lay nekk.
Waaye waxuma loolu, yow foroxle nga di.
Man kay moo ma jaaxal.
Quatre fois nga ëmb te quatre fois yëpp danga koo yàq.
Bii mooy quatrième bi.
Te yàq nga ko?
Non, bii kay man sañu ma kaa sax dindi.
Ñaata mois nga am nii, wala ñaata semaine, wala je sais pas?
Presque ay 4 semaines rek.
4 semaines.
Waaw, waaye moom mu ngi may saraxu rek naan ma sama jabar su ko yëgee day am ay problème.
Affaire yooyu noonu. Man nag nee naa ko duma ko dindi te dinaa dem ba sa kër ma wax ko sa jabar. Moom nag moom may saraxu rek, man xaw ma sax lan laa war a def.
Ah, ma ne ko njuuma noo sant mu ne wele kay. Laay lay la laa. Ah, ma chérie, ma ne ko ma chérie, lii dum la mën a dalee quatre fois ngay jox góor sa bopp. Góor goo xam ne dafa marié déjà, trahir na la, dem takk ji keneen, bàyyi la fi. Xam nga ne kooku bëggu laa takk, dalaa bëgg a fowe, parce que danga ko kaa yombalal, danga ko kaa yombalal. Góor goo xam ne fu mu tourné nga yaatal ci suuf ba mu yaatu, mu dem ci ba bien, te mu ngeeg njabootam, mu ngeeg famille am, takk na jabaram. Fii la la bàyyi comme dayu dof la la def, comme dayu dof, mu romb la fii mel ni ku la musta xam, dem takk ji keneen. Mu ñëwaat ne la dañ maa liggéey, seen duul yooyu ñuy duul noonu, duul yu tàng yooyu, dañ maa liggéey ak tayuma ko, xaw ma woon lu ma doon def. Nga dem dug baalaat ko parce que sa mbëggee la la ci dugal. Ñun bu ñu bëggee rek dañuy dof, xamuñu lu ñuy def. Nga dem sëyaat ak moom, maara day taali, xaw ma nga dem àndalaat ak moom, mu ëmbalaat la, ëmbalaat la ba muy ñeenti yoon, ba yaa ngi nii ëmbaat nii trois fois, ba quatrième fois nga ëmbaat, te saa yoo ëmbee yàqu ko. Hee, ñaataan nga am, ma chérie?
Am naa 28 ans.
28 ans, xam nga ni kii du xale, du mag waaye du xale. 28 ans, majeur nga, ma mature nga bu baax a baax sax. Mais ça dépend ba xam mature nga ci seede Yàlla, ba xam mature nga ci bopp wala ci yaram kese nga mature. Y a ça aussi, parce que man je peux pas comprendre. Ëmbal nga ma benn yoon, ñu ne erreur la, ñaari yoon ñu ne ah garaawul, waaye ñetti yoon tayeef la, ñeenteel yoon moom xaw ma lu ma koy tuddee ndax miineel la lii. Ma chérie, bii paa moom damay bañ nga dindi ëmb bi, maara day taali, maara day taali, nga àndaaleeg grossesse bi, demaaleeg moom.
Man kay may bés damaa ne ko Yàlla moom xam naa ne moom su ma dindee bi dootuma mayati doom.
Waaw kay.
Man xamul ndax ma def lu ma wax, dem ba kër jabaram wala xaw ma lan laa war a def.
Dem ba kër jabaram pour lan? Looy def kër jabaram?
Ah, pour wax ko li am, comme que moom jabaram la ciy sóoraale.
Billaay, ah ma chérie, boo duggee foofu, imaginer fekk jabar ji yëg na ne jëkkëram mu ngi doxaan, wala nga fekk jigéen yooyu nga xam ne dara bëgg ju leen. Boo duggee foofu dinañ la wulli ba nga nooy, ñuus la ci biti. Foo koy wax jee?
Man te man prématuré laa, dama tuuti, te ma dem fa ñu rey ma, naa toog kon.
Waaw, mu ngi noonu. Comme nee nga prématuré nga, te xam nga ne boo fa duggee ay dóor dana la sàppi, wala ñu rusloo la, gàcceel la, ñëpp xam ne yow mi yaay tëdd ak jëkkëru jàmbur yi, ba yow mi yaa ci ëmb, ñëpp di la xool bëtu mooy loolu. Xam nga Sénégal rek mooy loolu, mun nañ la cee capture sa dugal la ci internet bi, nga siiw nag une bonne fois pour toutes. Ma chérie, zirik ko en tout cas, nee ko na ñëw wax ak say parents.
D'accord.
Sa papa ak sa yaay yëg nañ affaire yi?
Déedéet, yëgaguñ ko de.
Ah. Nga ne nga fàttalil ma ñaata kii, ci ñaata nga toll nii ci grossesse bi?
4 semaines.
Cela veut dire presque un mois. Ma chérie, xam nga ne ëmb moom doxatu gëlëm la, kaw la jëm.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, cela veut dire lii tant que yaa ngi ko, bu fekkee da nga décider garder grossesse bi, waxuma la sax nga yàq ko, parce que comme ni ma la ko waxee, mun nañ la cee fit daawu en même temps. Waaw kay, moo tax loolu laa lay bañal. Comme loolu bëggoo mu am moom, ma chérie, je te conseille tout simplement nga garder ko, non seulement parce que boo dee waa ji danaan alhamdulilah, bon débarras, ndax moom lay arrangé waale rek, mu bañ fee nekk di wax dëgg bi, di yëngal sëyam.
Waaw, waaye may bis moom daf maa envoyé xaalis bu bari tamit.
Pour lan? Pour nga yàqaat ëmb bi?
Waaw.
Aha, ça m'étonne pas.
Waaye man xaalis bi dem naa si hôpital ba pare de, ba commencé ay kii, parce que damaa xawoon a feebar.
Ba commencé ay lan?
Jël ay garab, ay kii, parce que damaa xawoon a feebar, affaire yi daf maa xawoon sonal.
Dangaa demoon jël ay garab pour rey ëmb bi wala pour je ne sais quoi?
Déedéet, parce que damaa feebaroon, damaa doon am ay vomissement ak yooyu noonu.
Waaw.
Waaw, ci laa demee hôpital pour loolu noonu, mais dindiwuma ko de.
Ok. Ma chérie, man de wax dëgg Yàlla, je suis dépassée. Quatre ëmb, man je suis choc barre nii. Mais ma chérie, gis nga ëmb bi, bu ko mësa dindi laa lay wax ni ku góor ki Na assumer par force, wax ko nag par force bu ñëw mu wax ak say parents. Mais avant ku góor ki di ñëw di wax ak say parents, yow, je sais pas, da nga am complicité yow ak sa yaay, waaw wala déedéet?
Man sama papa dafa.